Sonko yee la.
Lu tax nga doon Sonko yee?
Tax ma doon Sonko, bëgg Sonko ci sama xol. Waaw, nekk livreur mburu. Sonko yaa ngi def seen campagne.
Waaw.
Man tam damay campagne ngir Sonko. Parce que Ousmane Sonko rek laa bëgg. Barke Sëñ Touba. Bëgguma kenn ku dul Ousmane Sonko.
Ma ne yàlla na am majorité ensemble.
Lu tax loolu?
Jeunesse Diourbel dañoo sonn. Xanaa dañoo yàgg nax billaahi, te ñun bëgguñ ko dul Ousmane Sonko. Billaahi wallaahi, yàlla bu yaakaar tas. Message bi may lancé mooy nañu jàppale rek ñun jeunesse Diourbel la gën a métti ci Sénégal. Amul sax tëli bu baax. Billaahi wallaahi taala. Message boobu rek laay lancé Ousmane Sonko. Yàlla na ko yàlla lafal cat te lépp lu muy séntu ci Sénégal yàlla na ko yàlla defal bu kawe njortam quoi. Ñun moom rek la ñuy topp.
Xam naa ne.
Ah, Sonko nga votel présidentiel.
Lan tant que mi ngi fi ne moom laay woote.
Lu tax?
Barke Sëñ Bamba.
Lu tax ngay votel?
Xanaa baax rek, baax ci réew mi. Day réew mi baax ci réew mi lool. Non, du mën a def dara parce que il faut ñu wooteel ko mu gagné. Su gagné rek dana def dara. Instant bi moom su gagné rek dana def dara. Yàlla na ko yàlla jàppale ba mu gagné. Mu jig réew mi nag waaw.
Voilà mbokk yi, campagne électorale bi législative après le département. Le candidat Aliou Sène mi ngi ci marché Ndoumbé Diop bi tey jii ci jeudi bi, saafonteeg nit ñi. Après ñu laaj ko tuuti, jël déclaration. Dégg ngeen ko, ñu ngeen jot a dégg noonu moo nekk ay citoyen ci lañ ñeen dañoo kontaan loolu. Sonko la ñuy àndal.
Kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen présenter suñu candidat ki nga xamante ni moom la ñu Ousmane Sonko booleel, muy Moussa Aliou Sène, di enseignant, di doomi Njaareem, dëkk quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall. Waa Njaareem nag dañoo mus a fàtte, te loolu nag dañoo fas yéene nag mu jeex, mu jeex tàkk. Li ñu koy may nag mooy ñu am majorité assemblée nationale. Nag ku ne xam ne na réew mi metti na, rawatina Jurbel gii. Ñun moom dañuy fàtte rek, parce que boo waxee ñun la ñun duñu kaas. Tali yàqu na, ndox mi bari na, marché bi seen jafe-jafe xam nañ ko, ndax ñu ne yéen ñoo koy àndee. Kon ba tax na Ousmane Sonko loolu dafa bëgg mu jeex, te dina fi ñëw, dina ko waxal boppam. Kon nag Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag mooy président parti bi nag moo ñu tànnal Moussa Aliou Sène mii. Kan mooy Moussa Aliou Sène? Di enseignant, di magu Matar Sène. Kan mooy Matar Sène? Matar Sène mooy délégué national à la protection sociale et solidarité. Luy loolu dafa jot tey ma tekk ko fii nag ci marché Ndoumbé Diop. Xam ngeen luy loolu? Mooy borom bourse yi. Ndax kat yàqkat yi kat dañoo tàmbale di wax xewal. Nee nan Jomaay bi mu toogee ba tey dafa dagg bourse yi. Waa loo dagg, est-ce que di nga ko wutal njiit? Wuy leen ma, loo dagg di nga ko wutal njiit? Njiit gi nag doomi Njaareem la, muy monsieur Matar Sène, di rakki Aliou Sène mii nga xamante ni moo ñu fas yéenee teewal ci assemblée nationale. Bourse yi nag monsieur Aliou Sène, monsieur Matar Sène dene comme ni ko président Diomaye waxee rek, dañ koy jubbanti, ñu ko yelloo ñu jox leen ko. Moo waral lii ci la nekk nii. Monsieur Matar Sène mu ngi ci, mu ngi koy jubbanti te dina ko jubbanti ba mu jub, ñu jox ko ñu ko yelloo. Ba pare dañ koo war a yokk nag, dañ koo war a yokk. Waaye nag mu dem monsieur Matar Sène da cee dolli leneen. Lan la ci dolli? Muy yokk koom-koom, bokkut ak bourse. Loolu day ñëw daal di dolli waat ci burki ci bourse yi, muy yokk koom-koom. Kon na ngeen ko xaar, loolu lépp mu ngi ñëw. Waaye mun ta ñàkk, ñu fi nekkoon dañoo yàq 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 réew mi ba mu yàqu yaxeet. Faaw nag ñu jubbanti ko ba mu jub, ñu soog koo mën a teg ci raayi raayi jub. Kon monsieur Aliou Sène mu ngi noonu, mooy magu Matar Sène léegi.
Nuyu ñëpp rek, di leen wax ne fii ñu teew, li tubaab naan c'est inédit, mi ngi soog a am. Xaw ma luy xew ci yeneen dëkk yi de, mais 10 at a ngi nii ñu nekk ci parti bi di ko doxal. Lii moom innovation la, dañu indi lu bees, ñëw dugg ci biir marché bi, wax ak waa marché bi. Dañoo jàpp ne tey ci këru Njaareem yépp, ci këru département bi, soo bëggee natt rek dundinu askan bi, demal laaj waa marché bi, ndax ku jóg rek di nga xëy dem marché. Kon jafe-jafe yi ñëpp xam nañ ko. Ñun nag dafa am loo xam ne ni dañ koy moytu, ndax damay wax ne taxawaayu député, député du digaate. Ku ñëw fii di campagne dig leen ba yeboo ngeen bañ. Député ab lantinoor la. Tey boo jëlee sa diw war koo xelli ci bouteille, da ngay jël ab lantinoor nga def ko ci, mooy entonnoir, mooy lantinoor. Député bi ab lantinoor la. Lantinoor mooy lan? Lan mooy jafe-jafe marché Ndoumbé Diop? Ñoom Lamine Ndiaye ñi fi nekk, ñoom Serigne Diop ñi fi nekk, moo xam mbaaru yàpp la, mbaaru effet la, fu ñuy jaay légume la, mbaaru jën la, ña nekk di defar cin ya, Ña nekk ay cordonnier, maanaam ñi wër marché bi yëpp di ci yëngu, dañ jaaykatu tissu, mooy corps de métier yi, ñoom ñoo war a def benn document ne seen ay jafe-jafe ngi nii. Te loolu nag damay ñaan Yàlla ñu commencé liggéey ci. Su ko defee li ngeen bëgg, bu fekkee ne Yàlla dogal na ko, ñun première session assemblée, maanaam daje bi njëkk a daje bu ñu installé ba pare, ñun dañuy jël rapport boobu teg ko ci taabal ci. Man nag maa leen di wax lenn, ndax gars yi dañuy ragal a tudd kilifa yi. Aliou Sène du nekk député Bassirou Diomaye, loolu damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ko. Aliou Sène du nekk Bassirou député Ousmane Sonko. Man député waa Njaareem lay doon, loolu maa leen ko wax. Parce que dafa am loo xam ne dafa niiru xeetu woyaan. Ab député bu demee moomale boppam président de la République, ma nga koy woyaan, ma nga koy sarox. Ki nga xam ne nag xam-xamam moo ko yóbbu ca Assemblée nationale bi, ndax assemblée ba seen xol neex. Ci diaspora bi, midi, 14 heures, 16 heures, bala ñuy wàññi xob yi fii ci Sénégal, ñu ne affaire ba jeex na. Xam ngeen ñun buñ daan bul, buñ daan jouer bul, bu ñu yoree sunu bul dañ naan nii ëf ne fa ko Yàlla daan jaar, Yàlla na ko fa jaar ci bul bi de, te bul la ñuy jouer. Bu ko defee ñu dóor ci bul yi, waaye dañ naan fi ko Yàlla jaaroon ci présidentielle bii nii ñu am 54, na ko fa jaaral Yàlla jaarale fu raw. Paa bi laa bëgg a xuuf, dañoo bëgg a xuuf paa bi, benn bul waru fee des. Ousmane sax daa maye, Ousmane, waaw, Ousmane moom dafa maye ne dafa bëgg 150, mooy 150. Waaye Ousmane nag yow baax nga lool, mais ñun 165 yëpp la ñuy jël, mooy dañuy xuuf paa bi, gars yi duñ leen bàyyil dara. Waaw, kon daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fi may taanelee nag mooy carte yi, jël leen ko ngeen denc ko, jël leen seeni carte ngeen denc ko. Te élection yi ñuy dem, may ñaan ñëpp nag, bu bis baa na ma ko waxee woon tooki, sangu leen ba set, ndekki leen ba suur, xeeñoo lu neex, dem voter, dem toog seen kër. Jarul xuloo, jarul xeex. Gis nga buuxante jarul a buuxante, gis asamaan fu waay jaru ko, affaire bi du jar buuxante. Bu kenn wax lu ñaaw, bu kenn def lu ñaaw. Kon daal di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man joolaa nga.
Waa ji fu mu nekkoon?
Mu joolaa nga. Man maa lay nommé, maa lay nommé. Association Joola bi nekk Ndayane, maa ko daan organisé fii ba Grand Diourbel, fii ba Kémo Maria. Damaa bëggoon nga xam ne man li ma la wax, gis naa que Serigne Fallou Mbacké da nga gagné, da nga dem assemblée ba ñu di la fa.